Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot, woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message.
Ah, dama ni bismillah, ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Papis Jaga. Papis a ngi noonu. Papis a ngi noonu, ma ngay defar sàppe si.
Yow saa yow may filmé, nga filmé, nga may xëcc. Ah, mi ngi noonu kon.
Waaw, dañuy tabu nii rek waaw, ñu ngi noonu quoi.
Daa mel ne Modou soreetul.
Papis, ana Modou? Mais Papis, foo nekkoon? Mais dañoo jekki gis ñu Papis, jekki jekki gis Papis Paris, xaw ma France, xaw ma lii, xaw ma fan.
Papis, Papis li nga wuti ba am nga ko.
Li nga wuti woon am nga
Li nga wuti woon am nga ko.
Waaw, alhamdulilah.
Mais Papis nag, il faut nga may ñu au moins, maanaam coow li bari woon na, Papis am Papis indi Papis jàppal Papis, tey Papis actuellement nii.
Dégg nga noonu, sawa yegg si na daanaka, nee na dégg na Papis de, sawa yegg si na.
Parce que nag man Papis.
Nee na sawa yegg si na de.
Papis daa am benn kàddu bu ma dama ne woon Papis lamb ja bu sottee Modou gàllaaj bu mu bett kenn bi coow li bari, ma jekki-jekki gis Papis. Lan moo taxoon nga joué jeu boobu? Jeu la woon pour combat bi wala lan moo taxoon nga mel ni ku nëbb ci combat bi? Lan la woon? Waaw.
Ñëwaat naa.
Waaw.
Combat Modou, fu mu mën a fekk ci àdduna damay ñëw. Nit ñi ñooy wax loolu moom jarul sax ma ne combat Modou.
Waaw.
Fu ma fekk ci àdduna damay ñëw.
Da ngay ñëw.
Nit ñi ñooy wax rek, xam nga tey mooy loolu, am na yoom sax garaaw, ay détails la quoi. Mais Alhamdulilah.
ay détails la. Waaw, mais da nga nekk quelqu'un boo xam ne ci Modou yëpp dañ jàpp ne ko spécial nga ci Modou, ba buñ la gisul nit ñi dañuy polémique, ku ne di wax xalaatam.
Waaw, alhamdulilah, moom laay wax. Xam nga tey li ñu naan bëgg moom Yàlla moo koy def. Waaw. Yàlla dafa def nit ñi bëgg ma rek te Yàlla tax. Xam nga am fuñ ma teg, moo tax buñ ma gisul, xam nga affaire da leen di xaw a jaaxal tuuti, xam nga. Mais du woon dara, mais bon, am na loo xam ne moom wax ju yàqu la quoi.
Diggante Papis ak Modou.
Loolu lundi ak mardi la, bis doxu ci. Man dama ne, waxuma kenn wala kenn, man ku ma gis ba bëgg ma ci àdduna.
Waaw.
Ba nga wala nga nekk sama xarit, lu ci ëpp.
Waaw.
Ci Modou nga ma gisee. Naw ma ci li may def ba nga bëgg ma. Kon am na yoo xam ne ay détails la.
Ay détails la.
Sori, Yàlla nañu Yàlla may ndam le 24.
Diggante Papis ak Siteu it des na ko wax.
La Siteu wax ne.
Ma la wax dafa tënk wax.
Papis la Siteu, Papis la Siteu wax ne moom.
Seen fii bari na nag.
Ñoo ko déggandoo noonu. Papis, réaction bi nga xam ne ni def na ko. Mu ngi noonu, xam naa du ñàkk nag léegi léegi Modou Lo yegsi.
Dégg nga ma ne dama ne dimanche xam lépp dëgg la.
Ban Modou nga gis dimanche?
Modou bi ngeen doon gis, ngeen di gis rek lépp moo ko ëppalee Siteu, moo ko ëppalee doole, ëpp ko xaalis, ëpp ko mbër, ëpp ko caay-caay, daa koo bëri.
Pourtant Siteu waxul loolu, nee na moo mën fuuf.
Non, loolu xam nga waxi kii la rek, xam nga Siteu moom version audio la am ci làmb ji rek. Audio wax la am ci làmb ji.
Mais ñaar tax nga oyofal combat bi?
Non, man moom dama ko xam, dama xam sama mbër nag. Dama ko xam dong de, loolu dong la de.
Te Siteu dugg Parcelles duggaat.
Non, xam nga ay mbër yu ndaw la doon daan nag, daanagul nag Bëri woon grand combat nag. Ay petit combat la doon bëri rek. Ah non, ñooy waaye champion lañ, mais combat yi ndaw la woon. Combat mag bi nag ñu ngi koy bëri dimanche ci kattan suñu borom.
Gëlëm bi nag fii rek la mën a jaar. Xam nga moo nekk ci biir.
Xaaral, xaaral, defe yaa ngi nii di ñëw, bàyyi ko, bàyyi ko, defe yaa ngi nii.
Kii nii, kii jege gëlëm bi kay laa kii nii ñeme na gëlëm bi trop. Waaw.
Ibou Lo wala Ahmed Anne bu ma ci woo rek baax na. Ibou Lo wala Ahmed Anne.
Non sax de. Nee na ñeme nga gëlëm bi, ma ne ki moo yar gëlëm bi. Moo yar gëlëm bi.
Yéen ñi kay dem leen na le, dem leen. Jàmbaar, dem leen. Jàmbaar, xanaa doo dégg wax.
Waxoon na ne dinaa làmb tey. Sa Touba, jàmbaari Serigne Saliou ji, loo ma mos a wax gis naa ko. Keroog bi ngay dem Januar da nga maa ñëw ci man ne ma: "Adama, tey damay dugg Januar, lu mu guddi guddi falaay fanaan." Waaye tey laa ko gëm. Tey nga ñëw indi lu kenn musul indi ci làmb, gileem. Xanaa bi nga demee Januar da ngaa jaar Gànnaar. Xanaa bi nga demee Januar da ngaa jaar Mauritanie. Cey Sa Touba, cey Sa Touba, cey Sa Touba. Gis naa lu nekk, mais musuma gis lu mel nii. Gis naa lu nekk, mais jàmbaari Serigne Saliou ji wane na ne, wane ne mbër nga. Gis naa lu nekk, mais lii histoire dina ko bind. Gis naa lu nekk. Cey Sa Touba. Cey gaa yaa ngi noonu. Non, man dama yor sama carte, dama yor sama kii. Sa Touba indi na lu kenn musul indi ci. Sa Touba waxoon na dinaa lamb tey. Jàmbaari Serigne Saliou ji waxoon na ne tey dinaa lamb. Sa Touba waxoon na ne tey dinaa lamb, waaye tey moo ngi lamb. Borom Januar nee na day lamb. Borom Januar nee na day lamb. Lamine, sama dàll bi ngir Yàlla. Nii lay jaar nii. Sa Touba ak gileem gi. Cey lii. Waxoon na ne dinaa làmb tey jii. Moytu leen pax mi. Januar waxoon na ne tey dinaa làmb. Sa Touba ñëw na ak gileem gi. Gileem gi laa bëgg a xam fu mu jógee, Januar la jógee wala Gànnaar. Gileem gi.
Ngir Yàlla, booy ndaw yi nag war a arrière. Booy ndaw yi war a arrière.
Sa Touba la, gileem gi laa yor, gileem gi.
Junior.
Sa Touba la, Sa Touba. Waaw, waaw. Non, gileem gi laa yor, gileem gi laa yor, fii laay jaare. Gileem bi mënu xaj fee, xajul fële.
Xajul fële.
Waaw, waaw.
Waaw, wax dëgg, wax dëgg, gars yi fee, fee ordi fee, gars yi.
Xaj na foofu, xaj na foofu, xajul dugg foofu.